Yu'iduhu dana ko baamu nag moom cangaay la man ka nga xam ne naama nelaw na aw man wala ka nga xam ne akala lekk na. Cangaayul ajjuma sunna la su dëgër a dëgër. Am na sax ñu àgg ci wax ne daa war. Balaa baax nag nga bàyyi ba fajar fenk nga door koo def. Boo sangu woon njëkk fajar di fenk daal dem ci jumaa ja, xaar nag ba julli jumaa it du tax cangaay la moom wér, ndax jiitu gum jiitu fenkuk fajar. Dañuy sart it boo sangoo ba noppi dal jóg wuti jumaa ja fa saasa. Xanaa daañu la may day diir boo sole sa yére yi demee noonu rek, ak boo aajowoo jàppaat ci gannaaw cangaay la nga jàppaat. Su sangoo ba noppi nag tëdd nelaw dal nay ñàkk cangaay la. Ndegam nelaw yi moo ko coobarewu rek, bu yàgguti dutee cangaay la moom yàqu na. Bu fekkee nelaw yi teyu ko woon it waaye xës na yàgg ba tey ñàkk na cangaay la. Waaye nag su fekkee nelaw ya teyu ko te yàggut moom cangaay la dara sikku ca. Bu ñu nee ñàkk na cangaay li, cangaay li moom ndegam mën naa ñàkk. Su sawarut mën naa daal dem rek jumaa ja, su sawaree nag baamuwaat ko ndegam xaj na fa ndax mu am sunna si. Ba tey it bu sangoo ba noppi lekk-lekk gu am solo ni ki añ ba àggal door a dem ci jumaa ja daal nay ñàkk cangaay la. Bu lekkoon tuuti nag mbaa mu naan tuuti loo xam da caa loru rek tax mu def ko nag dara du sikk ca cangaay la. Waaye bu lekkee lekk gu am solo moom ni ki añ daal nay ñàkk cangaay la. Bu sangoo ba noppi nag daldi wuti jumaa ja, yàgg ci yoon wi mbaa mu nelaw ci yoon wi mbaa ba mu demee ba ci biir jumaa ja mu nelaw foofa itam moom du yàq dara ca cangaay la. Sopp nañu it ci ku bëgg a dem jumaa ja nara julli ji mu rafetal aw meloom, di ki lewi ay wexam, jemp ay mustaasam, xus kawari poqutaan yeeg wat kawaru naq ga ndegam aajo woona wat mbaa xus ga poqutaan ya ak soccu. Sol itam yére yu rafet. Bu dee ajjuma nag moom lu gën a weex rek gën a baax, doonte daa màggat, daa wuuteeg korite tabaski. Korite tabaski moom lu gën a rafet gën a yees rek doonte weexut mooy gën, waaye fii moom ci ajjuma lu weex moo fi gën. Ñu sopp loolu it mu xeeñoo xet gu neex ndegam du jigéen. Bu dee jigéen moom du xeeñoo xet gu neex, góor rek lañu wax. Sopp nañu itam bu dee dem mu dox ak tànkam. Su dee ñu ko ñibbisi nag moom mën naa war mbaa mu dugg leneen. Ndegam julli nañ ba noppi rek jaamu Yàlla gi jeex na, ñibbisi bi moom mën naa war mbaa mu dugg leneen te bañ a dox. Xudruha ngantam la almubiihu lay aji daganal li taxallufi ñeel ruusaanu. Ruusaanu mooy bañ a dem rek. Xuryun moo di ak rafle. Tamriidu qaribin ak ragal jegeñaale. Ragal googu nag mooy toppatoo ku tawat. Ci wolof toppatoo ku tawat dañ koy tudde ragal ku tawat. Ko jubluwuñ ci tiitaange, toppatoo tawat lañ ci jublu. Musrifin kuy aji soppu dee. Kuy aji soppu dee mooy ku jege faatu rek. Wax ngànt yi nga xam ne mooy tax naa bañ a dem ci jumaa ja te du ci am kaar. Bu jëkk bi mooy rafle. Bu rafle ba amut lu mën a sàng awraam, kon julli jumaa waratu ko. Am na sax ñu wax ne su fekkee àggul ci googa rafle waaye lam am bu ko solee day rus ci kanam ay moroomam, ndax loola daal dafa yemaay bopp. Kon am na ngàntul jumaa, Mooy mën naa bañ a dem ca jumaa ja. Moom la saraa bi wax naa xaasiluha anna al muraada bil xuryi an laa yajida maa yaliqu bi amtaalihi wala yuzriya bi illa lam tajib alayhi. Wa hadihi hiya altariqatu al alyaqu bil xanifiyati samxa. Bu ci teg muy toppatoo ku tawat day teqale dee ka tawat jege ñaaleem ni ki muy ndeyam mbaa baayam muy doomam muy lu mel ne soxnaam mbaa ab xaritam bu ko jege jege, ñooñu moom lu seet tawat tawat ju metti rek doonte àgguñ ci sukkuraat mën naa toog dem ci jumaa ja. Doonte am na kenn ku leen taxawu sax loo leen demee ci moom rek a toog bañ a dem ca jumaa ja. Tawat ja mettiwutoon nag am na ku fa mën a nekk taxawu leen sañ a toog faaw rek mu dem ci jumaa ja. Nag ka tawat jàmbur la ci moom mbaa boog bu dee mbokkam it mbokk mu sore sori la tax mu sañ a toog fa moom bañ a dem ci jumaa ja, mooy moom kat aajo woon ku ko taxawu wéradi ga, suñ ko bàyyee moom rek dana loru te it nekku fa ku koy taxawu, kon na toog toppatoo ko te bañ a dem ci jumaa ja. Wa kawnuhu ak nekkam nga yanzuru seet sha'nal muhtadari mbirum sukkuraatal, maanaam ka tollu ci sukkuraat. Su fekkee ne it dafa am ku toll ci sukkuraat te moom nag moo war a toppatoo mbiram, niki dogale Yàlla moom ko nu ñu koy waajale ak ñan lay jëli ñu waajal ko ak yu ci aju, bu fekkee loolu moo koy toppatoo toog, loolu doy na ngànt. Nag su fekkee am na ñu mën a taxawu googu wàll rek, na fa ñooña des taxawu googu wàll, des dem julli ji jumaa. Dañuy bañ ñu xër ca kookee di waaj a génn àdduna ba tax ñu bare bari toog fa ngir loola ngàntul jumaa, te ñenn ñi rek mënoon nañ fa des mu doy sëkk. Wa taratul waxli ak barik ban ba, wa shiddatul matari ak taruk taw. Lool wa ñi aw jëm ci jumaa ja, bu fi dafa def ban boo xam ne boo ci dëggee bu say dàll ngànt la ñu dem ci jumaa ja. Su doo taw bari boo xam ne jàdd seelu mbaa tooy, loolu ngànt la, des naa bañ a dem ci jumaa ja. Ne nag tax ko am solo naqade doxe noona, man nga caa dox ak say dàll, taw bi taxu koo bari, daanaka doo tooy, jërul jàdd di seelu, kon loolu kon du doy ngànt, faaw rek ñu war a dem ca jumaa ja. Rodum wala tawat, bu tawatee joo xam ni mënta dem ci jumaa ja, mbaa bu demee dana sonn lool lool ba coono du jaadu, kon jumaa ji wàcc na ko. Aw buxoo wala ak dóoram mazluman mbir mu ku ñu tooñ, aw xabsuhoo wala tëjëm nga zulmi ci ak tooñ, aw adiman wala muy aji ñàkk. Lee ne bu demee ci jumaa ja am na doole joo xam ne dana ko jàpp dóor ko, dóoree tewu ko fenn sax ci tooñ dong la, waaye du ca mën dara. Ragalee loolu rek dem jumaa. Ne kon ne yoon bi dana ko jàpp dóor ko, waaye dóor yo moom ci yoon la koy teg, war a géttan caw ko, war a dem ci jumaa ji rek Caw ko itam loola yoon a ko ko teg, waaye du saña bañ a dem ci jumaa ja. Suxoo wala ak tëjam bi zulmi ca tooñ ka aw xadiman aji ñàkk. Su fekkee ne dafa am ñu amee li bor ne jumaa ja ñu gis ko faaw ñu ko yóbbu ko ci yoon ñu tëj ko, ndax moom daa mel ne man bopp nag ne Yàlla ko suturaal rek kat dëgg amul lu mu fayee, te moom bu demee faaw yoo tëj lu ba xam daa mën a fay te fayut am daa tëlee fay boppam noonu ak tële fay moom, kon sañ naa toog bañ a dem ci jumaa ja. Ba bu ragalee ne bu demee ci jumaa ja daa nangu alalam du ca mën dara, ba tey mën naa toog. Amuhoo wala ak màggatam la xaram la ci faraa gi te tax aw afar wala ak lekkam kat mi lu mel ni laaj. Su màggee màggat goo xam ne wéradiwul sax, waaye dem ci jumaa ji daal dana metti ci moom lool ndax màggat gi, kon mën naa toog, am na ngànt. Bu lekkee lu naqari xet loo ne bu demee ci jumaa ja dana lor muy fekk ci jumaa ja, dem ci jumaa ja nag nga xam ne moo loolee naqari xet mbaa mu tux tux mu naqari xet bëgg am ngànt lu ko may mañ a dem ci jumaa ja. Loolu yoon da koy forcer ci fexe ba dindi naqari ga su mënta deñ forcé mu dem ba ci jumaa ja. Bu demee beru ci ruq boo xam ne jumaa ja bala ci ruq boo xam ne ci biir jumaa ja kenn kenn. Li koy mooy mu lekkoon lu mel ni laaj mbaa soble mbaa mu tux mbaa leneen lu naqari xet, waaye daal daa defe woon ne bu jumaa wee jot loolañ mu àgg ci waxtu wa nag te dañut, loolay def ngànt. Koo xam ne yaduru dana lor annaasa nit ña kal majdoomi ni ki ko ñu ngaanaal, xam ne ngànt loo xam ne nit ña fawar nit ña ni ki ko amee ngaana ngaana ga wàlle ba tey kooku day am ci moom mu jaxasoog nit ñi. Dañoo jëlale jumaa ji jàkka yi, waaye dañ ko war a ber faj kër nag mu door a sañ a jaxasoo doomi aadama yi du leen wàll. Boo xam ne ci biir jumaa ja fa lay ber ngànt lu mel noonu, nga xam ne boog ñu amul ngànt loolu bët leen lor, ni ki am na fu ñuy ber ñu amee ngaana, day war ci moom mu daal julli ji te dem ci béréb booba. Wa misluhu am kemam la al ahma aji gumba ja allësi ja nga xam ne laa yahtadi du gindiku bi nafsi ak boppam, aw wala amut min qaidin jenn aji womat. Koo xam ne gumba mën boppam ci jumaa ja te am ci yóbbu aga wàcc na ko, su mënoon dem ak boppam mbaa am na ko ne yóbbu koo xam ne dana ko fay sax, tey jaadu rekk yem ca mën a mën la war na ko. Bu fekkee ne nag ko yóbbu faaw da koy fay, fayu du jaadu, boobaa nag kon ngànt la, mën naa bañ a dem. Baabu sri li mooy buntu wal jam yi ak boole. Day wax ci bunt bi wàññi julli yi, maanaam julli ya nekkoon ñeent rakka muy tis takkusaan gee rekk ñaari rakka bañ leen a julli ñeent. Loolu sunna su dëgër la fay ku ko digale. Wàññi ga muy duñu taamu mu matal. Boole gi Maanaam yaari julli léegi ak jàpp ndal la gu ko yoon may daañ nu mu demee. Mbatul xasri diiru ñi ba minal amyaali ci ay miil xamsoona 50 la illas nay ni ndara ñaar bit tawaali ci ak toftaloo. Soriwaayu doxu wàññi nu mu toll ci ay miil 50 yu manki ñaar lay doon. Miil nag bari ci yoon ci lañuy seete woote, waaye waxoon naa léegi ci bunt bi weesu yi sëñ Mbàkke Buso andi woon dam toppoon ba ca gënoon a gudd, wax ne benn mille war naa tolloog 1855. Am na beneen nag bu waxoon ne benn mille day tolloo 181. Kon na ngay 1855 multiplier 48 jox 89 040 kilomètre 9 yu tegal 40 nag nga xam ne moo gën a tuuti. Kon 1481 multi 40 lay jox 60 kilomètres yu tegal mètre. Mbàkke bu sa tudde nag moom dafa def 71 kilomètres yu 104. Nun nag dañ daan di wax rek 72 kilomètres benn yoon. Lu bari moom ngay dégg ci sunu kase. Wala xarin ak doonte ci géej la daf xat jiñ, maanaam ci benn yoon, dahaaba ak dem aw iyaaba wala ci ñibbisi fii safarin ci ab tukki ubiixa bopp dagana leef na ko. Sormo daal bu matee dégg moo xam na ci suuf si, moo xam ci ndox mi, baa sax tukki ci jaww ji, mel na ni amutoon ci yooyu jamono waaye ci la bokk. Ayut bu ñëwut nag mën naa nekk tukki bu war niki booroon aji, mbaa ngay xam-xam boo xam ne fee nga jëm ko mën a amee te muy xam-xam bu war ci sa diine, dana yóbbaale bu ñu sopp niki aj goo xam yaa ko coobarewu wala siyaare ji dagan niki dem di wuti wërsëgu lew, yooyu yëpp yi julli yi. Bu doon jëmmi tukki bu am moom di ci wala siifi yëfi jaambur, taxaw ci yoon yi di kar nit ñi di nangu seeni alal, jëmmi tukki boobu moom daf duñ ko may mu cay wàññi julli. Su fekkoon ne nag jëmmi tukki ba ci boppam tukki bu aayut la, te ba mu nekkee ci yoonu ma ngay def lu aay itam, duñ yemale jëmmi tukki ba ci boppam aay ak jëmmi tukki ba ci boppam aayutoon waaye mooy def ci biir lu aay. Tukki bi aayul rek teewul nag ma ngay def lu araam ci biir, du tee mu sañ a wàññi. Bu jëmmi tukki ba araamee nag moom wàññi. Mu mel dafa sart ko benn yoon, sartuñu nga dox yëpp benn yoon, waaye fekkee jëmmi tukki bi mat na doxu wàññi, waaye daa am foo xam fa ngay jaari am yu mat mbaalu ko ëpp door a jàll, te sa digg foofu moom matul Dox bu wàññi. Kon ba ngay àgg foofa doo sañ a wàññi. Mën nga koo misaale boo jóge woon nga jaar Daarul Mannaan mbaa Cilmaxa, am fa 4 fan mbaa 5 door a jàll Ndakaaru. Kon xam nga fa nga jëm mat na doxu wàññi, waaye ngay jëkk aw te yéene faa sax 4 fan mbaa 5 mbaa lu ko ëpp, sa digganteeg moom jegewul sax doxu wàññi. Kon soo fii ba ba nga àgg dama naan mbaa Cilmaxa doo wàññi. Boo àggee Daarul Manaan mbaa Cilmaxa itam fan yi nga fay nekk doo wàññi. Boo fa jógee nag te nara jawali ndag da nga wàññi. Boo fa jógewoon sax ay jawali fu gën a jege Ndakaaru, waaye mat na distance bi nga bëggoon rek, ba tey kon da nga wàññi. Boo jógee foofa te jawali rek jàppee ni ñu koy waxee ci wolof, mel ni ku dul jàdd fenn fenn, na lu wóor ni daal bi xës na mat doxu wàññi boobu, am na foo nar a jàdd digganteeg foofa mat na wàññi wala matu ko. Su léegi moom doo wasaale ko nga bàyyi ko Daaru Muxti jëm Ndaru te nara jaar Daaru mbaa Cilmaxa nar faa am 4 fan. Daaru Muxti jëm Dakar, waaye danga jaar Thiès am fa ñee jàll. Kon moom fii ngay bàyyi ko muy Daaru ngay àgg Tiwaawoon da ngay wàññi. Boo àggee nag mbaa Tiwaawoon nga xam ne fa nga 4 fan nag ngay matu lii ba ba nga fay bàyyi ko. Fa nga nar a jaar li fa mënoo 4 fan rek yu mat sëkk sëkk du yàq dara ñi ba. Bu bàyyi ko Daaru Muxti jëm Dakar ne Daaru wala Cilmaxa googu wala fu gën a jege Thiès ni kii boot mbaa feneen nit li nga yéene faa sax 4 fan rek ci yoon wi, boo àggee foofa yi wàññi rek mu nar faa sax fan muy indi te biñ la waxoon léegi. Àggee ci bi yéene faa sax 4 fan mbaa lu ko ëpp bañ wax ne léegi doo wàññeeti. Boo fa jógee nag boññ ko ñibbisi mbaa nga bëgg a jàll feneen, dañuy seet nag foofu nga ne jëm nu mu tollu, su matee rek di bi nga matut doo sañ a wàññi. Te itam nag duñ seet dem beeg dikk bi, dañuy seet rek dem bi seet ba lu ci nekk di tukki bopp. Mel ne duñ seet na rek yaa ngi jëm ne dëkk sàngeeg moom mat na 50 kilomètre, nga xam ne boo jàppee dem ko muy 100 kilomètre. Déedéet, dañuy seet rek dem bi nga xam ne juróom la, doo sañ a wàññi. Kenn du boole dem bi ak wàññiku bi. Dem ba rek ab tukki la, wàññiku ba ab tukki la. Xam yi ñi ñeent ràkk fii ci tukki bi aw minhu wala tukki bi yu sonn def na sunnaal bi ni dëkk yéene wàññi ga isa jaasa ndem jéggi na as sakkana dëkkukaay ba. Bu tolloo noonu ci kaw sart yi ñu wax la julli gu doonoon ñi ràkk rek ngay ko julli bañ koo matal. Loo sawar sawar na nga sàmmoon ci mu ëpp tuyaaba matal ga. Nag Du julli ca tukki ba da nga ci yéene wàññi, ndax mu teqale la nga daan def muy matal ak li nga bëgg a tàmbali muy wàññi. Soo xasee wàññi benn yoon nag, mën ngaa ba du aajoo nga yeesal yéene ja ci booy julliwaat genn julli. Lu may nag nga bàyyi woon wàññi, kon soluwaatee ci wàññi da nga yeesalaat yéene ja. Boo jéggee dëkkuwaay ba, mooy bu fekkee da ngaa dëkk bu mag, da ngay deesu lépp dëkk ba nga xam ne amul kër yoor, amul gu la féete càmmooñ, ca kanam itam amul genn kër gu nekk sa kanam. Bu amee sax dëkk yu ndawaan yoo xam ne seen mbir dëkk bu mag bi nga xam ne ca la ñuy walloo si, ca la ñuy defe si yu mel noonu, dañ koy far bu mag bi nga xam bala ngaa wàññi ngay dem ba weesu dëkk yu ndaw ndawaan yooyu. Nanga ko dog moom wàññi ga biti ci yéene sax aw ida wala ndem àgg na wattandoo ak këm zawjatun wala soxna, dafa jublu dëkkub soxna ndax loo xam ne wéet na biha ak moom. Tàmbalee wax nañ ne bàyyi wàññi gam doon wàññi tukki te yéene fa sax 4 fan te di bàyyee wàññi ba bam fay bàyyikoo, fa bàyyikoo ñi seet fu mu jëm nag ba xam mat na doxu wàññi wala déet. Ko nit ci boo xam ne wàññi waaye daa dema dem ba romb ci dëkku sax, daa ñibbi ci ab dëkkam waaye dafa romb rekk di jàll, waaye nag mooy dëkku pom bërëb boo am na soo xam ne ñëw rekk ci ñu may ko ko, waaye wéet na ak moom ci dëkk ba mbaa ci bërëb boobee soxna nekk, nga xam ne romb rekk dafa dugg wàcc fa, te daal di bàyyi wàññi bu fa mu jëm. De sax bu romboon ci dëkkam ba di ab dëkkam rekk jàll, mbaa fu soxnaam nekk mu romb fa rekk jàll, moom du ko tee di wàññi. Waaye ndegam romb na fa wàcc fa dugg ca biir nag, te daal di bàyyi wàññi ba ko bu fa bàyyi ko ñu seet fa mu jëm ba xam matale na sarti wàññi wala matalewu ko. Ci bi xaseet nag doxul wàññi, bu nekkoo yoon wa mu am yéen dëkk ba mu dëkk wala bërëb bu soxnaam nekk mu am yéene wàcc fa door a jàll, waaye ndegam tukki mat na doxu wàññi rek, kon day wàññi nag ba àgg ci dëkk boobee mu fay soxnaam nekk door a tàmbalee dal. Yéene ji rek wàcc ca mbaa wàcc fa soxnaam soosee du ko tee di wàññi. Li ma tax xam foofu nag mooy su fekkoon ne dafa jóg ne day tukki te it am na yéeney romb ci dëkk ba nga xam ne fa la dëkk mbaa foo xam ne soxnaam sum wéetal sum joteel nekk na fa am fa, te digganteem ak fa matul doxub wàññi. Foofu nag ne moom ba ba muy àgg foofa du wàññi, bu àggee fa ba dugg fa it du wàññi, dañuy bam jóge fa rek ndoor a seet ba xam fa mu jëm ndax matale sarti wàññi wala déet. Ne ne boo doon jëm Kawlax fekk na nag Daarul Muxti rek, waaye yaa ngi dëkk ba Tuubaa, waaye am nga fa soxna soo xam ne Ak moom yemul rekk ci ñu may la ko yem ci. Boo bàyyi ko fii ci Daaru Muxti wuti Tuuba, diggante bi doo fi wàññi. Bu àggee ba biir Tuuba itam doo fa saña wàññi. Boo génnee Tuuba jëm Kawlax nag tàmbalee wàññi. Bul fàtte ne itam waxoon nan ne bu fekkee ne tukki bi mat na doxu wàññi, mel ne nga bàyyi ko Daaru Muxti jëm Kawlax gi wax ni. Fàtte ne waxoon nan ne bu fekkee ne tukki bi mat na doxu wàññi, mel ne.